Ci ay génne ay mbóot wala ay révélation, su ma ko mën a waxee noonu, ay contre-attaque de l'autre côté bu jógee ci opposition bi, ñii ne nii la, ñii demeewul nii. Est-ce que à ce rythme quand même on parviendra à lijjanti li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe askan wi? Lan nga jàpp ne aujourd'hui moo war a nekk solution yi pour une sortie de crise entre guillemets? Parce que réew mi dafa mel ni fi mu toll nii njaq luy bax la, et puis fu nekk la mbir yi di métti.
Xam nga coro, buñ la falee da ngay liggéey te bàyyi wax ji. Wax ji moom ñun ñoo ko moom léegi. Ñun ñuy jëkk ci ku jëkki, ñun ñoo moom la parole, ñun ñoo war a wax. Ñoom nañu liggéey, nañu faj soxlay doomu aadama yi taxoon ñu fal leen. Dund bi cher na, ñàkkum xëy bi ñàkk na, amatul. Ñu ngi waaj, ñu ngi waxtaan ak FMI, parce que da ngeen li FMI wax foofu tamit, subvention yi. Te xam nga ne bis bu ñu teggee subvention yi bi laa, yéen ñi ku ci bëgg a liggéey seeg sa oto. Alors ñu ne non, dañuy subventionner les moyens nantis. Ah, ñi nga xam ne nag, waaye yéen ñi, vous êtes des nantis ou des moyens nantis? Seen oto yi léegi daan lañ boo demee, attends, boo demee ba ci, attends, Attends, boo demee ba ci station bi léegi, nan la ñuy xamee ni kii moom dafa
Pas nanti.
Nanti la ak
nanti, nañ ko wàññil essence bi?
Xëy na ci marque oto yi.
Wala ci col ko gi.
Déedéet, buñ ko teg foofu.
Non. Loolu, gis nga, loolu mbirum caaxaan la. Subvention yi, président Macky Sall dafa résister, jàkkaarloo ñoom, de leen du ma ko teggi pour soulager ma population. Ñoom, ils n'ont qu'à résister pour que njëg yi nekk fi mu nekkoon, parce que essence moom bu yokkoo lépp yokku. Bu yokkoo am dana am répercussion ci ceeb bi, dana am répercussion ci dëwlin bi, parce que lépp lu ñuy liggéey, courant moo koy def.
Mais monsieur le ministre.
Donc maintenant solution bi mooy nañu liggéey, nañu liggéey te bàyyi caaxaan yi, nañu liggéey pour nit ñi gis ay résultats. Président Wade, président Macky Sall tabax nañ dëkk bi. Ñoom li ñu leen di ñaan, nañu wut lu gaa yi def seen biir.
Ah, monsieur le ministre,
Loolu loolu le social, attends, le social lañ leen laaj te ñoom
mais ñoom ci seen bilan, ci loolu laa lay tontu. Ñoom seen bilan un an yi, liggéey nañu, wàññi nañ ceeb, wàññi li nga xam te ni moom mooy dund gi. Léegi gis nga pomme de terre bi fu mu yegg ak yooyu.
Xam nga maa yooyu dem ñu marché, mais nañ laaj jigéen ñi ba xam ceeb wàññi ko na wala wàññi ko.
Ah non, ñoom seen bilan wane nañu en un an ils ont fait lu benn gouvernement deful.
Jigéen ñaa ngi nii, nañ leen laaj ba xam saako ceeb bi wàññee ko wala wàññee ko. Maa ngi yow moom mënuñu cee tontu, parce que xam naa ne ñun dafay ñor rek ñu tegal ñu, xamuñu lu muy jar ci marché. Mais dama la bëgg a wax ne la, gis nga mbir yi doxewul noonu. Ñoom 5 at la ñu am. Xam nga président Macky Sall sax ba muy def track amoon na 7 at. Xañ na perte na at ak genn wàll wala 2 at nekk ca track ba, waaye ba mu xamee ne lii jëmale ko fenn, daf ko fa ne ñukk, jublu ci li askan bi bëgg. Ba 2019 bi mu ñëwee ñu falaat ko. Ñoom nag amuñu sax 7 at, juróom la ñu am. Benn bi moom jàll na, léegi ñeent la ñu am. Te bu ñu àggee 2028 kenn doot fi wax waxi lu dul 2029. Donc xam nga 3 at la ñu am. 3 at yi lañ leen di xaar pour ñu def lu nit mun a teg bët, lu nit mun a laal ci loxo ni lii gaay ak fi def. Waaye nekk fi di inaugurer projet président Macky Sall, projet bu mu inauguré woon sax nga inauguré waat ko, ba phase bu fi phase numéro un bu mu lancé woon nga ñëw phase lancé waat phase numéro deux. Mais loolu taxul ñu teg leen fi nag.
Mais état continuité la.
Je suis d'accord, mais nañ koy wax bu ñu demee nañ ah waa lii de moom ja lii de moom président bi fi nekkoon moo ko fi bàyyi, nañ koy wax.
Monsieur le ministre, comme état continuité la, comme ni ko Mamadou Ndiaye waxee, te lu ñuy wax ku la jiitu ci néeg moo la mën a wan fooy jaar. Yéen yàgg ngeen ci nguur, yàgg ngeen doxal, xam ngeen fu ñuy aw pour am ay financement pour mun a gérer dëkk bi. Est-ce que tey mun nañ xaar opposition bi mu nekk une opposition d'une autre manière, pas juste toog di wax ne li doxul, li doxul, mais bu fekkee am ngeen ay solution ngeen mun ko proposer nguur gi fi nekk, ndax à la fin de la journée li leen war a intéresser, muy opposition bi wala gouvernement bi, mooy bien-être population bi.
Xam nga ñii lu ñuy wax. Xam nga ñii lu ñuy wax, ñoom dañu naan opposition amu fi.
Oui.
D'abord de maanaam il nie l'existence de l'opposition.
Pourquoi?
Pour ñoom xaw ma, pour ñoom seen opposition neen ñooy chroniqueurs yi, ñooy médias yi, ñooy nangam nangam yeeg nangam. Chroniqueur bu wax ñu woo la DIC, chroniqueur bu wax ñu woo la cybercriminalité. Bañ fi toogee léegi at mi 12 weer yi ñaa liñ fi woo ci ay chroniqueur kii ay taskatu xabaar ëpp na 12.
Mais est-ce que nekk loolu leen fippuloo ba ngeen créer seen collectif bi?
Non, du tout.
Déclaration bi ñu ne woon opposition amu fi.
Non, ñun Ñun xam nga ñun dañu xam état, xam nga ñun Ñun, Premier ministre Sonko ne nous a pas trompé parce que nous n'avons pas voté pour lui. Mais am nañ Sénégal yu nga xam daf leen trompé. Xañ na ñooñu ñooy xaar leneen, mais ñun daf trompé wuñu parce que nous n'avons pas voté pour lui. Parce que mais comme ay responsable lañu, dañ ne woon nañ ko may at bu ñu taxawal dara, bu ñu nekk di wax, nañ ko may at mu liggéey. Donte moom nee na soxlawul état de grâce, donte moom nee na soxlawul leneen, mais ñun réew mi moo ñu ñor, xam nañ doxalinu état, xam nañ ne la ngay wax ba nga nekkee ci ku jega, boo ñëwee jàkkaarloog problème yi nga xam ne moo nekk ci réew mi, da nga xam ne wuute nañu. Parce que ñoom dépense, xam nga dépense budget Sénégal, dépense am c'est une dépense annuelle. Waaye nag dépense annuelle bi du caaginu ñi fi nekkoon dañoo yore woon benn coffre-fort bu nga xam ne dépensé nañ ci ba ñoom seen nguur jeex, ñu tëj fa la ca des ca coffre-fort ba, geneen nguur bu ñëwee tijji coffre-fort bi. Du loolu de. Nguur gu nekk, at mu nekk yaay seet noo defee say dépense. Yaa naan man de at mii dinaa maa ngi yaakaar ci recette nangam, xañ na douane dana indi nangam, xañ na impôt dana indi nangam, xañ na nangam ak dana indi, danaa lebi nangam, danaa war a dépenser nii, danaa fay salaire temps, danaa def lii, danaa tabax école, danaa tabax lii temps. Nga natt sa budget. Mais budget ba jeexee, loolu daa war a jeex, nga commencé waat. Donc ñëw naa fekk ma fi xaalis moom, loolu da nga koy wax ku nga xam ne xamul nu état di doxee. État du amul coffre-fort bu nga xam ne dañ ko fay tëj. État lu mu am ci at mi daf ko war a dépenser waat ci at mi. Su fekkente ne dem na ba recette yi manqué wala dépense yi manqué, daa war a voter loi rectificative des finances pour wane ne damay jubbanti li nga xam ne moom laa doon, moom laa yaakaaroon. Donc noonu la réew yëpp doon doxee.
Monsieur le ministre, est-ce que existence su opposition bi mooy wane ni manifestation bi nga xam ne bëgg ngeen ko def après Korité bi, est-ce que vous pensez que ni di ngeen réussir manifestation boobu, si on sait que les deux dernières élections, score fleuve le pouvoir bi daal di am?
Man daal li ma xam ci nguur daal, bu ñu la falee 54 %, fi mu toll nii daal, kon nattoon at mi 54 % yooyu wàcc na. Te li may wax moom, yéen ñi ay sénégalais ngeen, da ngeen di dem ci, da ngeen di dugg ci oto yi, da ngeen di dem ci restaurant yi, da ngeen di dem ci aéroport, da ngeen di wax nit, xam ngeen ni 54 % yi moom ñi leen wóolu woon wàcc na. Luñ gën di avancer nag, loolu di gën a wàcc, parce que c'est comme ça. Sénégalais moom xam nga ki mu xam, ki fi nekk ba jóge fi ak ki ñëwagul. Waaye ki fi toog moom, heure bu mu xëyee rek mu ngi ci kawam, parce que day jàpp ne luy jafe-jafe moo ko ko teg, te tamit à juste titre. Maintenant ñun taxawal nañ suñu kuréel. Ñun waxuñu ne dañuy def comme ñoom bi ñu nekkee ci ku jéggi. Man de, je reconnais que c'est le président Bassirou Diomaye Faye qui est mon président de la République et je reconnais que le gouvernement qu'il a installé, c'est mon gouvernement. Donte man jàpp naa ne ministre yu bare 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 moom, wax dëgg Yàlla, la Yàlla xam doy na. Man jaaxle naa lool ci parti bu nga xam ne am nga 1000 cadres, mën ñoo taxal gouvernement bu nga xam ne am na ci yenn el du ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, am na ci ñu nga xam ne ils sont compétents, waaye am na ci ñu nga xam ne moom yaakaar naa bu remaniement.
Comme ñan, comme ñan?
Non, du ma tudd, man nee naa du ma tudd tur, man nee naa du ma tudd.
Nga wax ministère bi ñu bokk.
Non, du ma tudd tur, non, du ma tudd tur, du ma tudd ministère, parce que tudd ministère kay mooy tudd tur. Du ma tudd, mais yéen seen bopp xam ngeen ne am na ci ñu nga xam ne moom amuñu daraja ji, amuñu capacité yi. Te nag wax dëgg Yàlla, la Yàlla xam, la Yàlla xam, la Yàlla xam doy. Maintenant ñun FDR, ñun opposition bi, taxawal nañ suñuy kuréel. Li nga xam ne moom la ñu yoon may, yoon dafa reconnaître ku bëgg nga manifester, defal déclaration bi rek, defal sitting, defal meeting, defal marche, defal leneen ak leneen. Mais nag ñun ñoo xam ne ñu toju suñu bopp janax, ñun waxuñu ne date sàngam, weer sàngam la ñuy marche wala la ñuy manifester wala nangam. Dañu annoncer une manifestation publique après la Korité. Foofu la ñu yamagum. Bu ñu demee ba tënk dara, mais da ngeen ko yëg.
Mais seetlu nañu aussi opposition bi, à chaque fois il y a une certaine division. Tey jii nii, lan moo war a mën a tax ban consensus ngeen mën a am pour fédérer wu au fait?
Man daal li may ñaan tous les partis d'opposition, nañu ñëw bokk ci FDR. Front bi, Modou Diagne Fada moomu ko, Khalifa Sall moomu ko, Omar Sarr moomu ko, Samba Sy moomu ko, Nicolas Ndiaye moomu ko, mu président Moustapha Niasse moomu ko, madame Aminata Mbengue Ndiaye moomu ko, Idrissa Seck moomu ko. Front bi, c'est un front de l'opposition. Ku bëgg a gindeeku, ku bëgg a bokk ci opposition bi, ci front bii nga war a bokk.
Nee naa la léegi 84 parti bokk nañ ci, waaye am na yeneen parti yu des, am na yeneen mouvement yu des. Mbooloo mooy doole. Ñu nga xam ne dañoo jóg pour faagaagal leen, bu ñu tasaaroo. Gis nga, bu ngeen coggalu jur, coggalu jur bu ñu dee dox, bu ñu tasee gaynde, ña nga xam ne ñoom ñoo beru ca ñooñu la ñuy njëkke. Nañu booloo. Man, je lance un appel à l'unité absolue. Maintenant, unité opposition ne veut pas dire que amuñu divergence, hein. Parce que ñun ñëpp, kenn ku nekk da nga créer sa parti pour nekk président de la République. Da nga créer sa parti pour gérer le pouvoir. Waaye nag war nañoo mën a ànd ba jubbanti doxalin bi, ba dimbale ñi fi nekk, teg leen ci yoon ba nga xam ne li Sénégalais di xaar ci ñu daan gis. Man waxuma ne ñii nañ échec de. Man bëgguma Diomaye ak Sonko échoué de. Damay opposé wu nag, mais bokkuma ak ñoom ñi nga xam ne léeg-léeg Sénégal doon football sax, ñu ne waaye na Sénégal ñàkk. Man kontaan naa lool tey bi nga xam ne Sénégal gagné na gagné na 2-0 Togo.
Monsieur le ministre,
Justement.
Parce que Encore une fois, échoué, échoué, bëgguma ñu def ko, parce que man dama jàpp ne quelle que soit la qualité de leur bilan, su folli jotee, Sénégalais yi folli leen.
nga toog nii. Mais monsieur le ministre,
Donc parce que moom kenn falaatu fi nit pour bilan. Donc dañu def un excellent bilan, waaye nag bu falaat jotee, jàpp nañ ne ñoom dañ leen fi jëlee, teg fi ñeneen.
Mais fi nga toog nii, ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj toog na fi wax ñu ni am na 16 personnes yi nga xam ne dañ leen tere génn réew mi. Est-ce que yow bokk nga?